Mbokk yi, Olof Njaay day faral di wax naan ay du yam ci bopp boroom. Loole nag tey la ñuy faram-fàccee ci benn jéeya boo xamante ni am na ci benn gox. Gox bi nag amoon benn kër gu yaatu bu nga xamante ni ña fa dëkkoon di ab benn meer, maanaam ab màgget bu dëkk ci kër gi, ak jaan ak picc, ñoom ñoo sekkoon kër googu. Ñoom nag seen dëkkuwaay neexoon na loolu ba ku nekk boo xëyee la ngay njëkk a def mooy xool ba xam sa moroom yeew na ci jàmm. La ngay njëkk a def mooy xool ba xam sa moroom amul problème. Lépp loo am nga yéene ko ak sa moroom. Kenn daawul tooñ kenn, kenn daawul jëw kenn. Ba bis ba nga xamante ni moom picc mi dëkkandoo ak jaan ak meer bi commencé nemmeeku ni ko ñu ngi koy tooñ, waral mu sol ay tànk, maanaam mu sol ay dàllam ngir dox tànk jàmm ci mbir moomu balaa musiba di ci ñëw. Moom picc dafa commencé woon nen ay nenam ngir bóof ay nenam ngir mën a am ay doom, am ay njaboot. Waaye moom picc nag loolee jaan ne ko du fi amee, ndax moom picc saa yu nenee jaan daf koy daal di lekk. Moom picc daal saa yu nenee jaan ñëw raam ba ci nen yi, jël nen yépp daal di koy lekk. Picc nag xam ni moom mënalul jaan dara, waral mu dem ca kër ga nga xamante ni fa la dëkk ca màgget ba, mu waxtaan ak moom ne ko: yaay booy, ñun kat ñun ñoo fi dëkk ay ati at, dara mosul ñaaw. Suñuy maam, suñuy bàjjen, ñoom ñëpp fii lañ jaar ba tey jii nii ñun ñëpp ñoo fi desandoo ci kër gi. Waaye nag bàjj meer, dama bëgg nga waxtaan ak jaan, ndax kat moom jaan man saa yu ma nenee samay nen daf koy daal di lekk. Loolu nag bëgg naa nga wax ci ak moom, bu ko defee mu bàyyi ko, ndax bëgguma musiba am suñu diggante ñu ñaar. Moom meer bi jàpp ni problème bi du problème am, jàpp ni mbir mi kenn tooñu ko, waral mu wax picc ne ko kat man loolu sama yoon nekku ci, mënuma nekk nit di dugg ci xeex diggante picc ak jaan. Kon nag lenn rek laa lay conseillé yow picc, mooy nga dem ba ci jaan waxtaan ak moom ngir mu bàyyi lekk say nen. Moom picc daal di tontu meer bi ne ko kat yaay booy, man kat lenn rek laa lay bàyyiloo xel, mooy ngir nga xam ni daal ay du yam ci bopp borom. Meer bi ne ko man daal loo ci mënti wax sama yoon nekku ci, comme que yaag jaan la, xool leen yéen ñaar nu ngeen ko waxtaanee ba daal di juboo, mu bàyyi lekk say nen, yow itam nga lekk, yow itam nga nen say nen, boof leen ba say doom judd. Loolu di woy ba nga xamante ni moom picc commencé def ay tournéem, dem ba kër ki nga xamante ni moom moo di janax, seet si ko, gane si ko, waxtaan ak moom. Bi mu saafonte ak jinax, moom picc yendoog moom, waxtaan ak moom, ne ko man kat tànku jàmm rek moo fi andi woon. Dama ñëwoon sa kër ngir waxtaan ak yow, ngir nga dem ba ci meer bi nga xamante ni ñun ak moom ñoo bokk benn kër, ngir mu wax ak jaan. Ndax man kat jinax, ku ne xam na ni nit ku ne ñaan nga Yàlla am njaboot, waaye man samay nen dama koy nen, moom jaan ñëw jël ko daal di koy lekk. Boobu ba léegi nag maa ngi noppi, xaw ma nu ma koy réglé, waaye nag su ma sañoon nga dem ci ka nga xamante ni moom moo di suñu yaay jooju, mu dem waxtaan ak jaan ngir jaan bàyyi samay nen. Jinax daal di tontu picc ne ko man mii nga xamante ni nga ñëw wax ak man, xam nga ni maa ngi dëkk ci benn kàmb goo xamante ni moom suñu yaay jooju mu ngi may wër, ndax saa su nekk mu ngi xool nu ma reyee. Kon nag man mënumaa dem waxtaan ak moom. Fexeel daal ni nga réglé sa problème yaak jaan, waaye man maa problème ñëpp. Picc daal di koy tontu ne ko ñëw naa la wax la sama jàngoro, fajoo ko, waaye dama lay bàyyiloo benn xel: ay du yam ci boppu boroom. Moom picc continuer di saafonteeg askan wa, di xool ana nan lay def ba li nga xamante ni moom moo ko nakari ci biir xolam daal di deñ. Picc daal di continuer dem kër ki nga xamante ni moom moo di jargoñ. Mu dem kër jargoñ, moom itam saafonteeg moom, ne ko jargoñ kat man dama fi ñëwoon andi tànk jàmm, waxtaan ak yow, ndax lenn rek moo ma tax a jóg, moo di kër gi ñun ñëpp ñu sekk jàmm, bokk ndey bokk baay, koñ bi lu fi xew ñun ñëpp ñu ànd ci, nakaru kenn moom mooy nakaru suñu moroom ñun ñëpp. Waaye nag dafa am loo xamante ni diira ngi nii maa ngi koy dund, mënuma am njaboot, ndax man saa yu ma nenee moom jaan daf koy lekk. Loolu daal moo taxoon ma ñëw pour ci yow mi ngir nga dem waxtaan ak ka nga xamante ni moom moo di suñu yaay jooju nekk ci kër ga, ngir mu dem waxtaan ak jaan mu bàyyi lekk la nga xamante ni moom moo di samay nen. Moom itam Mi nga xamante ni moom moo di jargoñ ne ko kat xam nga ni man mii saa su nekk maa ngi tooñ meer bi, ndax maa ngi defar ay lënd ci këram, saa yu xëyee jël bale raxas ko. Kon loolu daal xam naa ni su ma demee ci moom bala moo régler sa problème ak jaan, man mii lay njëkk a rey. Mu ne ko doon kon demal ci keneen. Moom picc daal di découragé ne ko ah maa ngi dem, waaye dama lay bàyyiloo benn kàddu, moom moo di ay daal du yam ci boppu boroom. Moom picc daal di gën a am benn njàkkare tiis, dem seeti ka nga xamante ni moom moo di xaj. Mu waxtaan ak xaj ne ko ah xaj, man kat dama ñëw ci yow ngir ñu waxtaanee benn mbir. Fële ma dëkk daal amu fa jàmm, amu fa salaam, ndax nag saa yu ma nenee moom jaan daf koy lekk. Xaj ne ko man kat sama liggéey moom moo di garder kër gi ak surveiller leen guddi gi. Mu ne man mii meer bi nga bëgg ma dem ci moom waxtaan ak moom, moom bu lekkee du ma woo, day xaar ba nga xamante ni daal desal nañu ñu jox ma ay desit. Kon nag loolee man mënuma ci dara. Ka nga xamante ni moom moo di picc ne xaj ne ko kat maa ngi dem, waaye dama la fi bàyyil benn kàddu, moom moo di ay daal du yam ci bopp boroom. Picc continuer tukkeem ci gox ba nga xamante ni fa la dëkk, yaakaar ni bu demee ci mbaam jàngoroom dina saafarawu. Mu dem waxtaan ak mbaam ne ko ay mbaam, dama ñëw ci yow, li ma nakari sama biir xol ni yow rek laa ci yaakaar. Mbaam umpale woon ni kër gi ñu dëkk man la ak suñu yaay jooju ak jaan ak itam yéen ñi nga xamante ni yéene suñu ay dëkkandoo. Waaye nag mbaam diire ngi nii aw ma jàmm fa ma dëkk, ndax nag ka nga xamante ni moom moo di jaan lu ma neen daf koy lekk. Mu ne loolu nag laa bëggoon nga dem waxtaan ak ka nga xamante ni moom moo di suñu yaay jooju, nga xam ni nag moom dina mën a waxtaan ak jaan ba jàmm jéem dellusiwaat ci kër ga. Mbaam ne ko man kat xam nga ni sama yoon nekkul ci xeex boo xamante ni yow la ak jaan, demal ci keneen, waaye man mi jàngoro bi mënuma la koo saafara. Picc daal di découragé ne mbaam man kat maa ngi dem, waaye la ma wax say moroom rek laa lay wax, moom moo di ay daal du yam ci boppu boroom. Moom picc yaakaar ni bu demee ci kër ka nga xamante ni moom moo di ginaar, la mu bëgg dina ko am. Picc dem ci ginaar waxtaan ak moom. Ginaar ne ko man loolu sama yoon nekku ci, sama liggéey daal moom moo di bu ngeen waree yeewu suba teel ma yee leen, waaye itam nag sama yoon nekkul di daal ci la nga xamante ni moom moo di sa digganteeg jaan, ndax yéen a ma ëpp doole. Mu ne moom nag bu dee moo lekk say nen, na nga dem xool ci koo xamante ni daal mën na ko régler, waaye man ginaar loolee sama capacité àggu ci. Moom nag picc toog waxtaan ak xelam, xam ni moom mii daal jamono bii amul fenn foo xamante ni mën na faa dem ngir jàngoroom saafarawu. Mu taxaw ci penc mi daal di jël la nga xamante ni moom moo di waxukaay bi ko ñëpp mën a déggee. Mu ne yéen waa dëkk bi, man picc kat maay wax ak yéen, wax naa leen la nga xamante ni moom a nakari samay nen bii nga xamante ni jaan daf koy lekk tax mënuma am njaboot. Dem naa ci képp kin ci yéen waxtaan ak moom, wax ko la nga xamante ni moo ma metti, waaye kenn ci yéen faalewu ma. Mu ne nag dinaa dem kër xar waxtaan ak moom, bu ci xar mënul dara nag ma jël samay responsabilité. Picc daal di yeewu suba teel dem kër xar, nuyu ko saafonteeg moom, waxtaan ak moom ne ko xar, man kat dama am lu ma naqari, moom moo di daal sama nen yemay nañ ca kër ga, moom jaan daf koy lekk, loolu nag laa bëgg nga wax ci. Xar ne ko man kat mënuma ci dara, ndax meer bi nga xamante ni moom nga bëgg ma waxtaan ak moom, xam nga ni ñun suñu askan yëpp lenn rek la ñuy doyee, mu yar ñu ba tabaski ñëw daal di ñuy lekk na ñun loolu rek moom mooy suñ natt ci moom, waaye demal ci keneen, waaye man daal mii di xar mënuma ci dara. Moom nag picc daal di toog ba xam ni ko daal mbir mi mënu ci dara. Moom picc ne dem naa jéeri, dem naa jéeg, dem naa ci géej gi, dem naa ci jéeri gi, waxtaan ak ñëpp, kenn ci yéen faalewu ma. Loolu nag moo tax moom picc daal di jël allumette, daal di dem ba fa nga xamante ni foofee lañu dëkk ñoom ñëpp, mu daal di taal kër gi. Kër googu nag ndeysaan daal di tàkk, waral meer ba nga xamante ni moom lañu waxoon ne régler problème bi, mbaam, ñoom jargoñ, ñoom jinax, ñoom ñëpp daal di ñàkk seen bakkan.
Mbaam mi nga xamante ni moo demoon ca yeneen dëkk ya nga xamante ni ñoo war gox googu yépp ngir yëgle jéeye bi, moom la moom mi di mbaam itam daldi daanu, daldi dee ca lakk ba. Xar daal moom itam daal dañ koo mujjee rendi, ndax moom lañu dajalee ña nga xamante ni ñoom ñoo daldi génn àddina. Moom picc nag daldi leen dajale ñoom ñëpp, ne leen: yéen ñëpp lii waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ne ay duyam ci bopp boroom, leen rek laa bëggoon ngeen fexe daal daldi andi tànk jàmm sama digganteeg jaan. Kon nag gis ngeen li ma leen doon wax moo di ay duyam ci bopp boroom. Mbokk yi déglu, li ngeen bëgg a xam ci mbir mi rek moom moo di bu ngeen gisee ñaari nit yoo nga xamante ni dañoo am problème, nañ ci dox balaa ñoo reyante. Bu ngeen gisee koo xamante ni nekkul ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Bu ngeen gisee koo xamante ni yaruwul, na ngeen ko yar, ndax mbégte tey mën na soppeekuwaat nekk nakaru ëllëg. Li moo nekkoon tey lépp biñ leen andiloon ci seen jàngat. Jërëjëf mbokk yi.